Abba dafa am lu ma wax léegi.
Waaw.
Abba nee na comme jàmm am na. Kon léegi Wally na fexe nu mu jëlee Omaro delloo ko Sidi.
Waaw.
Jël Ndeye Ndiaye Banaya delloo ko.
Baye Zal.
Jël Baye Zal delloo ko, bu dee li muy wax dëgg la ci moom.
Waaw.
Abba ma wax lii man.
Waaw, Abba no stress.
Waaw.
Xam nga Abba naafiq la.
Est-ce que bëgg nga dellu?
Xam nga Fifita.
Waaw.
Yàlla dafa dogal su ma digganteeg Makhtar Diop suba teel, diggante mag la ak rak. Waaw, dañuy waxtaan, diggante mag la ak rak. Makhtar suma grand frère, Yàlla moo ñu boole. Même bu nu demee ba liggéey tënkutul suñu diggante, mag lay doon, ma doon rakk bay laa yomi diini. Sidi suma rakk la, ma ko doon jàppale te Yàlla rek tax ak kóllëre. Même bu jàppale boobu jugeetul ci man jëm ca moom, suma rakk lay doon ba ilaa yomi diini. Guerre nag guerre la, xeex xeex la, te Omar bu baree pour xeex day xeex, mais après la pluie c'est le beau temps. Xeex naa la ma waroon a xeex, jeex na. Li ki des nag mooy jàmm ju sax à vie. Ay xeex moom ku koy xaarati ci man jëme ci Sidi, wala nga xaarati ko ci man jëme ci suba teel, yàq nga ko, ndax noppee naa koo def ci sama dund ba keroog may sàngoo suuf.
Kon daal ñu ngi lay.
Waaw.
Dellu bi daal.
Ñu xaar la Ñu xaar la.
Omaro bu suba teel.
Nañu ma xaar, déedéet déedéet, ba wax day leer. Nan ma xaar Zénith, nan ma xaar ci wax ju rafet ak wax ju baax jëme ci Sidi, nan ma xaar ci wax ju rafet ak wax ju baax jëme ci waa Suba Teel.
Nga commencé
Waaye bu ñu xaarati fitna ak xat-xat ak jafe-jafe ak coow muy jóge ci man jëm ca ñoom, ndax loolu waa xaar ma yeggali, ndax loolu waaw, ndax loolu mënatu cee dox. Benn guerre jeex na ci suma diggante ak ñoom. Léegi nag li des mooy li des man ci suma carrière showbiz, danaa sekk ñëpp jàmm, di wax ñëpp lu baax, parce que je suis le jeune communicateur du 21e siècle. Waaye dama ne ànd ci wàllum liggéey, nga digal ma ma def, ma nga tere ma ma bàyyi, nga jug ma jug, nga toog ma toog. Benn mbindeef la Yàlla bind bu ma koy yeggalee ci jëmmam ba keroog may far, muy son excellence, sa majesté, le roi de la musique africaine, président Wally Ballago Seck.
Kon benn bakkan bu la dese woon moo ko moom.
Dootul jug ca moom, dootul jug ca moom. Du tee nag Papa Diouf suma baay la, Sidi suma rakk la, Momo Dieng suma rakk la, Pama suma rakk la, Tarba sama rakk la, El Hadj sama rakk la. Ñoom ñëpp sama njaboot lañu, samay xarit lañu. Lu ma war ci ñoom dinaa ko def ci wax ju baax ak jàppale te Yàlla rek tax. Waaye ci wàllum ànd, ñi naan kii kii la àndal, man président Wally Ballago Seck laay àndal li des ci sama dund, incha Allah.
Dernière question avant may jox sëñ Mbacke. Waaw, demal sëñ Mbacke.
Ñu xaar la ci jeunes yi tey jii ñu ne Omaro.
Très bien.
Moom mooy invité d'honneur bi. Sidi taxaw ak ni mu ko miinee ak ni mu ko xamee.
Di ko imité.
Di ko imité.
Waaw.
Nga xamante ni ku xool Sidi, café gi, ku xool lépp mel na ni rek Omaro ngay gis. Mën nañ xaar Omaro taxaw digg Zénith dugal Sidi Diop.
Très bien, sëñ Mbacke, jërëjëf. Sa question bi am na solo, mooy nekk dernière question ñu tëj, parce que actualité bi mooy Zénith.
Dëgg la.
Actualité bi mooy Zénith, te bëgguma ñu dugg ci Zénith di génnaat di dugg ci leneen.
Dëgg la.
Comme jaar nañu ci Pawlish, jaar ci rencontre bi, nañ ko tëjee ci Zénith bi ngir mu saf xorom, am njam, am la ca war a am. C'est très important. Sëñ Mbacke, dama la ne damay tàmbalee ci borom Zénith, Makhtar Diop Subatel, mi nga xam ne moo tax ñun sénégalais yi ñu miin turu Zénith.
Dëgg la.
Bi muy sos bu njëkk bi en 2012, génn Presse Art ber daaram di créer Subatel Production, maa ngi moom a toog. Su ma ànd ak moom dafa yàgg. Maa ngi Makhtar ci chambre salle de bain la ba tey ci ay villa, te dama fu ñu jaar dañu yàgg ma fekkee. Premier Zénith bi ñu def ak Pape Diouf en 2013, keroog bi ñuy monté dossier yi di ko waajal di dugale ambassade, maa nga ca kër ga toog HLM Grand Yoff ca rond point ba. Makhtar na ma: "Omar," ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Comme da nga nekk studio di préparer ay single yooyu def ci sëriñ bi te génnagul, bàyyi single yi génn, nga def clip, sénégalais yi tàmbale laa bàyyi xel ni mu waree. Feeg Zénith déwén nga ñëw ngi dem, mais bu ren bi moom bàyyil ma ànd ak mafia bi yóbbu Pape Diouf mu def la ca war, ñu ñibbisiwaat, nga waajal déwén." Ma ne ko: "D'accord naa." Muy bu 2013 bi, mu dem ànd ak Pape Diouf, ànd ak ñam war a ànd ak ci waa Subatel, ñu dem def liggéey bi ni mu waree, am ca ndam, dellusiwaat. Beneen ba ko topp nag, bu 2014 bi ca la ma yóbbu, mu nekk sama premier voyage en Europe. Matar Diop moo ma njëkk utal visa France. Matar Diop moo ma njëkk jël dugal ma ci avion, yóbbu ma Zénith de Paris. Ma taxaw ci kaw scène bi, 8900 personnes wër ma, plus de 10 000 places, ma taxaw way fa Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul. Mu nekk sag boo xam ne ci man ba àdduna tukki, li may sagoo ci suma dund loolu def ci bokk. Ça, c'est grâce à lui. Ni ma ko xamee nag ci wàllu organisation jëme ci Zénith de 2013, 2014 à 2024, li fi dox ci ay Zénith mat na 10 Zénith. Dama la ne waxuma Sidi, waxuma artiste fay teew, waxuma ndaanaan ñi ñu invité, mais dama ne Makhtar Kassé mën naa organiser Zénith def ko guichet fermé. Fifi daal dama ko xam ne ndax dégg nga ma wala déggoo ma.
Dégg nañ la bu baax.
Waxuma la waykat bi war a way, waxuma la invité d'honneur yi war a ñëw.
Mais promoteur bi ma
Ni ma xamee le promoteur Makhtar Diop Subatel, ni ma ko xamee ci ay pexe.
Dëgg la.
Ni ma ko xamee ci ay pexe.
Ni ma ko xamee ci ay pexe li na ci bopp bi, barke Serigne Bamba Mbacke, xajul Zénith. Moom képp laa wax, bu defaroon affiche boppam ne man Matar Diop Subatel maa woote Zénith, na Sénégalais yi ñëw, dama am lu ma leen bëgg a wax. Moom yor na ay pexe yu def Zénith guichet fermé, moom Matar kese. Waaw, lu ma leen war a wax rek laa wax. Moom su ne woon man maa organisé Zénith bi, defar affiche am, moom Matar kese, ne woo naa Sénégalais yi, dafa am information bu ma leen bëgg a jox, fekk leen ma Zénith le 29 juin. Moom yor na pexe yuy def Zénith guichet fermé, moom Matar.
Dëgg la.
Lu ma fekkee nag laa lay wax, ndax Zénith bi njëkk maa ngi toog ba Zénith bii ñu toll tey, plus de 14 ans, xaw ma plus de 10 ans ou 11 ans, fekkee naa yëpp. Kon am naa lu ma la mën a wax. Fekkee naa bu Baaba Maal, fekkee naa bu Viviane, fekkee naa bu keneen ak keneen. Kon daf ci am loo xam ne su ma ci waxee, je suis placé. Makhtar képp yor na ay pexe yu def Zénith guichet fermé. Moo tax man sama xel nekku sax ci ay mu fees ak mu ñàkk fees ak yooyu, moom boole ma ko ci sama programme, parce que je connais le gars, xam naa waa ji, xam naa ci organisé, xam naa li ko Yàlla may ci wàllu showbiz, waaye xam naa li ko Yàlla may ci wàllu événementiel, te rafet naa njort ci moom, te incha Allahu dina am ndam. Su ma jógee ci loolu, Sidi mi nga xam ne tey moo ko war a waye dem, président da ko wax du am solo. Président daa jàkkaarloo moom, tekki ay veeram, ne ko: "Sidi," mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Fi nga nekk sa jom la fi indi."
Dëgg la.
C'est la réalité, c'est la réalité.
Omaro, looy wax ci Sidi?
Sidi? Sidi muy jouer Zénith de Paris.
Waaw.
Jom moo ko fa yóbbu. Man nag maa am ndam, man maa am sac, ndax keroog ba ma ko fekkee këram, fëgg ko, ne ko: "Sidi, jugal." Mu jóg. Ma ne ko: "Da ngay jouer Zénith." Dafa xam. Damaa woo Mami Diop, ne ko: "Indil ma ndox." Ma xëpp ko. Dama woo rakk ji Mami Diop, ne ko: "May mun a ma naam." Ma ne ko: "Indil ma ndox." Sidi tàggoon ak sagom, ma xëpp ko ndox, mu ximmilu ko, jug toog. Ma ne ko: "Sidi," mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Di nga jouer Zénith, di nga jouer Angleterre." Ñaari date yi, bu ko Sidi déggee ci noppam, jàpp ko ci xelam, maa ko njëkk def ci moom, man mii, ndax man la Matar waxal, ma dem wax ak Sidi. Barke Cheikh Saliou Fat Jaxate bi ma Matar di wax naa ma Sidi dana jouer Zénith 2021 la, du 2024. Zénith bi togg nañ ko 4 at mu doog a siiw. 2021 bi ñuy togg Zénith lu Sidi Diop bii le 29 juin, maa ngi toog man suba teel la ma fekk. Bi ma jógee kër Makhtar Diop suba teel, dem kër Sidi, ne ko da ngay jouer Zénith, Sidi dafa xam. Mami Diop laa woo, ne ko: "Indil ma ndox." Mu indil ma ndox, ma xëpp ko ko, mu jóg toog, ma tënk ak moom ay kaddu, ne ko: "Di nga jouer Zénith de Paris, boo jógee Zénith di nga jouer Londres, Angleterre." Moo tax Zénith bi bu jàllee, Matar na song Londres, ndax moo ma ko waxoon te wax naa ko Sidi te mi ngi ci xelam. Kon tey Zénith bi man nii rek la ma doon demee. Tey bu fekkoon ñu nekk ci xeex, nekk ci guerre, xat-xat, jafe-jafe, ba Zénith bi jàll te aw ma ci kàddu, non, dee moo ma koy gënal, parce que dama ci war a wax, ndax dama fekkee démb, fekkee tey, war cee wax, ndax bi lépp yi door sama kanam la, waaye war cee wax ndax ñi ko sumboon togg ko, sóor ko, ca laa bokk. Amaana nag tey bañ ko yàq fekkuma fi, waaye nag defoon naa ci liggéey bu am solo mu jëm ci suma diggante ak Sidi, jëm ci suma diggante ak Matar. Kon li may lancer appel mooy sénégalais yi nanu xam ne bis bii seen bis la, du bis boo xam ne nag dañu jug rek jàpp ko, bis buñ togg ba mu ñor la doog koy woote, te xam naa ki dara. Kon maa ngi lancer appel sénégalais yépp ñu ñëw teew ci bis bi, jàppale le grand producteur Makhtar Diop Subatel, mais jàppale Sidi Diop mi nga xam ne mooy naraan bi ko war a way. Sidi nag, li ma koy dénk mooy na dem France. Li président wax démb rek laay waxaat. Zénith bu Sénégal, dugg naa Zénith minimum minimum 4 à 5 fois yoo xam ne ay programme yi fa Matar def la, ma ànd ci ak moom. Dafa am liggéey bu war waa Subatel, war Sidi, te c'est à l'extérieur.
Ci loolu, est-ce que pare nga ñoom bu ñu la woowoon ànd ak yow ci communiqué ci tournée yi?
Waaw, loolu kenn du ko waxati. Pare nga mooy waxi lan? Damay dem, kenn du ma fay jiitu, kenn du ma fa jiitu.
Kon yow, bu ñu déggee sa communication, yow est-ce que bëggoo taxawee une pierre deux coups nga taxawee?
Non, non, non.
Quoi.
Déedéet, loolu mënul nekk.
Di jël fee.
Déedéet, loolu mënul nekk. Une pierre deux coups mënul nekk. Du ma genre nit boobu. Une pierre deux coups, une pierre deux coups, du ma facette boobu. Man nit laa ko xam ne ba ci gel ay doxaan, su ma amee gel bu bees, sama gel bu njëkk bi da koy xam, parce que mënu ma njar. Man du ma njar sama nit, man du ma njar. Man engagement, même ma yeggali xalifa, waaw, même ma yeggali, même ma yeggali, waa xaar ma yeggali. Engagement laa mën ci sama nit, jël ko mu jeex. Dama ne ci wàllu engagement jëm ci wàllu liggéeyu showbiz, la ma ca war a wax war ko cee def, jël naa ko jëmee ci président Wally, loolu far na. Waaye dama ne Makhtar Diop Subatel ak Sidi sekk na ma ak ñoom kóllëre woo xam ne bu ñu xewlee bis yëgal ma ko, war na ci man ma taxaw ci wax ca la ca war, def ca la ca war. Lii kañ leer na.
Fii laa bëgg a duggee nag, fii laa bëgg a duggee.
Waaw.
Engagement bi nga jël ci ñoom Wally, da nga ko jëloon ci ñoom Sidi.
Waaw. Waaw.
C'est ça qui.
Waaw, mais liggéey la woon, mais liggéey la woon.
Bàyyi ma ñëw rek.
Waaw.
Parce que dañoo seq benn entretien, nga ni da nga namoon dugg ci 4x4 yi.
Waaw. Waaw.
Sol ci basin yi.
Waaw.
Fay ci luyaas yi.
Waaw.
Nam ko ci xale yi.
Waaw.
Loolu nga ñu wax.
Ay waay, wax ji ñaaw na de, suñu Mbàkke.
Waaw, bàyyi ma ñëw rek.
Xam nga kii naafiq la kii.
Ñu gis ni Amoo ko woon fële. Yàlla moo ko ubbi buntu fii nii.
Waaw.
Am ci président Wally.
Waaw.
Est-ce que boo demee ba gisatoo lool ci président Wally, doo ko tourné waat la doo wëri ji Tarba Mbaye wala keneen?
Waaw. Waaw, xam nga yow dafa mel ni da nga yorul ay noppi nit. Yow moom xalifa sag wér moom dinaa ko xoolaat tey benn ñaareel ba nitu fitna nga.
Yow nit nga koo xam ne dugal ma ci ay xat-xat, jafe-jafe rek la ñor. Waaye man li ma wax lu ko gën a leer amul. Ci sama tàmbali wax laa ne la ma dese ci showbiz, su ma ciy doon milliardaire na leer. Sëñ Mbacke, yaa ngi may dégg? Dama ne li ma dese man ci showbiz, su ma ciy nekk milliardaire, je serai avec son excellence président Wally. Su ma ciy torox bay def taati neen, yoratuma lu ma lekk na ci mbedd mi, je serai avec président Wally Ballago Seck. Loolu leer na. Waa dama ne naa ko jël ci ku ne, waaye dama ne yii yooyu sax la, parce que nag j'étais petit, j'étais gamin, xale laa woon, toll ci fougue de jeunesse, di wax waxi xale ak def yi fi xale. Mais maintenant je suis majeur et vacciné. Ma màgg naa, màgg naa ci jëmm, màgg naa ci xel, màgg naa ci poos. C'est important. Yenn yi waratuma. Non, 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 non.
Waaw, nee na dernier.
Sax ci son excellence président Wally Ballago Seck. Sénégalais yi Fifita, sëñ Mbàkke, Zénith bi lu ma ñor la. Te li ma bëgg mooy sénégalais yi jàpp ci. Nanu jug xam ne drapeau Sénégal la Sidi di représenté, drapeau Sénégal la Sidi di dooleel, drapeau Sénégal la Sidi di fësal. Ñu jug ñëw taxawu xale bi, jàppale ko, may ko ndam, ndax du moom moom ndam li, ndam li Sénégal ko moom. Te drapeau Sénégal ak culture Sénégal mooy yëkkati ko waat ci biir dëkki tubaab bi, te loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Macha Allah, shukran sëñ Mbàkke, sama xol sedd na, kontaan naa, bég naa, sant naa, sagu naa. Li ci des nag mooy ñu concentré wu, focus jëm ci li nga xam ne mooy le 29 juin, ndax son excellence président Wally Ballago Seck joxe na ndigal, te ñun moom président rek la ñuy topp, te ndigalam des koy jëfee. Focus ci Zénith, ci Zénith, ànd ak Sidi ak Makhtar Diop suba teel ak waa suba teel, ñu fexe am ndam ci bis bi, ndax sunu ndam la ñun ñëpp. Sëñ Mbàkke, aw ma sa fay, Yàlla mi yor ko fay, Yàlla na la fayal boppam. Jërëjëfati Fifita, maa fii kontaan naa. Yàlla jàmm sax ci réew Sénégal. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Wal asri innal insana lafi khusr. Innal lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Jërëjëf, jërëjëf kay, kontaan.